أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bokk jullit yi, bokk akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaat mbégte ak kontaante ci dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bii di Minhaajul Aabidiin bu al imaam Abu Hamid al Ghazali. Ñu tolloon nag ci aqabay ñetteel, maanaam pakkub ñetteel bi nga xam ne moo dox ci diggante nit ki ak boroomam, ñu tuddee ko aqabatul awaiq, maanaam pakk bi nga xam ne dafay gàllankoor doomu aadama bi ba nga xam ne du yegg ci boroomam. Ñu ne pakk boobu, pakk bi ci jiitu te mooy al aiqul awwal, moom mooy àdduna. Àdduna nag dafa dox léeg-léeg ci lu bari ci diggante nit ki ak Yàlla subhaanahu wa taala, ba du àgg ci gërëmal boroomam. Li war ci moom ci digganteem ak boroomam du ko def. Li ko waral mooy àdduna moo ko baare, àdduna moo ko baare. Bari na ci doomi jamono ji ñu mel noonu, Yàlla ci Yàlla musal. Ñu ne woon àdduna nag nan lañ koy jéggee, nan lañ koy rombee ba nga xam ne dootul nekk li lay baare. Ñu ne ni nga koy rombee mooy summeeku ca, maanaam dañ ca sippi ci sa loxo ba mu set wecc, daat koy dëddu. Waaw, daat koy dëddu. Ñu ne dëddu ko nag boo ko defee daf lay jural ñaari mbir. Dafay baril sax jaamu Yàlla, ndax nit bu tënkoo ci àdduna li muy def ci jaamu Yàlla dootul bari. Waaye dafay wéral sa jaamu Yàlla itam, ndax jax-jaxal gi la àdduna di jax-jaxal ak ni muy yëngatoo ci sab xol, su fekkee ne daf caa génn Yàlla rek fees fa, loola day tax jaamu Yàlla nga gën a mat, jaamu Yàlla gën a bari, jaamu Yàlla gën a sell. Ñaareelu mbir bi nga xam ne tamit dëddu àdduna bi dana la ko may mooy day may sa jëf am valeur, am dayo bu tedd ca Yàlla. Moom la yonent waxoon ne ñaari ràkkaay nit ku dëddu àdduna, nit ku xolam dëddu àdduna moo gën fuuf jaamu Yàlla ñi nga xam ne ñooy dëkkee jaamu Yàlla te àdduna nekk seen xol. Ñu jàngatoon ne nag dëddu tamit ñaari dëddu moo am. Dafa am dëddu bu nit ki man, am dëddu boo xam nit ki mënu ko. Nit ki dëddu bi mu man mooy dëddu li nga xam ne amu ko ci àdduna, mu ñàkk koo songi di ko wëri ak di ca sonn. Loolu nit ki mën na ko. Li mu yor ci àdduna mu joxe ko, loolu nit ki mën na ko. Li nga xam ne mooy àdduna mu bàyyi ko namm, maanaam bàyyi ko dox di wuti ak di ko xeemeem ak daw jëm ca, loolu nit ki mën na ko. Nit ki nag nim mënul nag mooy dem ba xolam ci boppam sedd guy ci loolu, maanaam ci àdduna googu, maanaam mel ne àdduna amul, àdduna nit ki mënu koo bàyyi carrément, c'est-à-dire dafa am loo xam ne daf ko ciy jël te munta ñàkk, loolu dana ko indi ci kanam. Loolu nag mënu ko, nit ki mënu ko dëddu. Faaw muy lekk, faaw muy naan, faaw muy sol yére, faaw muy dox, faaw muy yooyu, mënul génn àdduna fekk muy dund, loolu mënul nekk. Am loo xam ne nag mooy dëddu bi gën a jafe, mooy bàyyee nammu àdduna, tarkul iraadati bil qalb. Xol bi ci boppam moo amatul bëgg-bëgg wala amatul ak namm-namm ci àdduna. Loolu mooy li gën a jafe. Nit mën naa bàyyi àdduna Mën naa joxe li mu yore woon ci wàllu àdduna, mën na ko tasaare joxe ko ci yoonu Yàlla. Li mu amul tamit mën na ko bañ a wuti, waaye iraada bi moom, maanaam bëgg-bëgg bi, namm-namm àdduna bi moom mi ngi ci xol bi. Bari na sax ñoo xam ne dañoo bàyyi àdduna ci zaahir, waaye ci baatin dañ ko bëgg. Kii def loolu nag dafay nekk ci coono bu xaw a metti tuuti. Moo tax Yàlla fu muy waxee wàllu bàyyi àdduna, iraada lay jiital. Tilka daarul axiratu naj'aluha lilladina laa yuriduuna uluwan fi l ardi wala fasada. Laa yuriduun, ña nga xam ne duñu am namm-namm ca loola. Man kaana yuridu xarsa al axirati nazid lahu wa man kaana yuridu xarsa dunya nutihi minha man kaana yuridu al aajilata. Iraada googu bu ko nit ki génnewee ci àdduna, daat koy wékk ci Yàlla kese, kooku nag kooku mooy zahid bi, az-zahidul xaqiqi, maanaam kii dëddu dëgg-dëgg mooy kooku. Ndax iraada moo gën a jafe nit ki génnee ko ci àdduna ak ci bakkanam, aj ko ci Yàlla. Moo tax ki bëgg a egg ci Yàlla, taalibe bi, ñu koy wax ci tasawuf, ñu koy wax muriid, ñu koy wax lan? Muriid. Ba nga gis sax maanaam ñi nga xam ne ñooy taalibe Serigne Touba yi, ñu leen wax muriid, ay muriid lañu, ay muriid lañu. Waaye muriid nag loolu kooku aw tur la noonu rek, waaye muriid dëgg-dëgg nag loolu beneen jikko la, beneen jikko la bu dul man ci Sëñ Touba laa jokk. Kooku baat boobu dafa woyof, man ci Sëñ Touba laa jokk, ma tudd murid, kooku fooragul. Kañ lay foor? Mooy su nit ki loola baat bi ci boppam, murid googu, iraada googu dañ ci lépp lu dul Yàlla, mu aju ci Yàlla kese. Foofu lay nekkee murid ga nga xam ne moom lañ ko doon tuddee nag, ca la koy nekk dëgg-dëgg nag. Moo tax sëñ Bay Jaxate daan wax ne murid dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid. Léegi loolu nag moom mooy iraada dëgg-dëgg. Iraada googu nag nit ki génnee ko ci li nga xam ne moom mooy àdduna, aj ko ci boromam, loolu nag moom martaba bu kawe la. Léegi kooka nag la ñuy tuddee murid, kooka la ñuy tuddee ab murid. Léegi nag mu des lenn, mooy mutasawifa yi dañ ci daan liggéey lu bare bari, moo di ne naka la ñuy def ba néewal doole àdduna ci sa xol, yow jaam bi, yow murid bi. Lu ñuy gën a néewal àdduna, ñàkkal ko solo ci sa kanam ak ci sa bët ak ci sa xol, Yàlla ak ay mbiram di gën a rëy ci yow. Moo tax dafa bari woon ci ñoom, même ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay misaal yoo xam ne ci wàllu tuutal àdduna la. Àdduna tekkiwul dara, àdduna du nangam, àdduna du nangam, àdduna du nangam, ngir yow nga woyofal ko. Ndax boo ko woyofalee, ñaari mbir rek moo mën a am: Àdduna moo am ak alaaxira. Lu nit di gën a woyofal àdduna, mi ngi gën a duufal alaaxira, te alaaxira nag mooy lafa borom bi subhaanahu wa taala. Noonu nag lañ daan kiiwee ci wàllu àdduna. Moo tax dañ ko daan misaal yu bari. Waaw, boo demee ci Cheikh El Hadji Malick ca baayam bu rafet booba, daf daan day misaal àdduna kii bu misaal yu bari yu yéeme. Àdduna jeeg aw jigéen la, jànq la juy naxaate, ju nangam, am màggat la, mu puudarewu pastelu ba mel ne jànq, nga xam ne danga koy teg ne kii ku toll ci ay 18 ans la, te fekk màggat na bu yàgg, nga takk ko nag te fekk amoo dara. Waaw, ajuzun farukun fi siyaabi arusatin, waaw, fi siyaabi arusatin. Noonu la mag ñëpp tamit boo xoolee seen bind ci nit tasawuf yi, dañuy xamle àdduna ci boor boobu, xamle ko ne lii loolu mooy zuhdu nag. Lii boo ko comparé ak lële nga xam ne moom la ñu soxla dëgg-dëgg, dañuy gis ne ñun lële Lële te muy alaxira, boo ko comparé ak lii te muy àjjana te muy àddina, da nga gis ne àdduna kon jaratul dara. Waaye soo xoolee àdduna ci jëmmi àdduna boppam rek, mën na laa jaral dara, mën naa rëy ci yow. Waaye soo tegee alaxira teg àdduna nag, da ngay gis ne àdduna kon dem na, du dara. Waaw, moo tax Yàlla fu muy waxee rek day indi alaxira. Wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, wala al axiratu xayrun laka min al ula, wal axiratu xayrun wa abqa. Man kaana yuridu xarsa al axirati wa man kaana yuridu xarsa dunya. Noonu la koy méngalee. Waaw, noonu la koy méngalee. Sëñ Abbas ma ngay wax ca wala falam ba ne àdduna ab tool la, ka bay te delloo ca kër ga am mbayam dunde moo kiiloo, moo wakiilu. Ka bay te andiwul ca kër ga am mbayam, bàyyil ko tool ba ku yëgoon gaawek rayam. Loolu lay waxit sa waruwaay wala waroon a jàlle, te mooy àdduna. Danga ko waroon def waruwaay, war ci mu jàllale la nga jàll àllaaxira. Waruwaay woowu nga xam ne moo la waroon a jàlle nag, bu la waree ngay ree di xàll xàlli, ku la ni nit nga moo la tooñ te moo xamul la na di nit fa Yàlla may buur te amal. Àdduna daal sa waruwaay la, feddalil noxraam ya, sëfal te war jàll mu des gaayam ya. Waaw, warkat ba daagu war dañal tey tagloo gaayam yi yépp nañu dey ñuy feeloo. Kon àdduna ci misaal yooyu la, misaalu fas wu ñu war a war pour àgg, waroo koo def fas wi moom war la. Waaw, ñu war koo def ab tool bu ñuy bay, waru nekk kër gu ñuy noppaloo. Ñu war koo def ak gaal gu ñuy xuus, waruñoo bàyyi, waruñoo def ko dëkkuwaay yu bare bare bare. Yaa ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalaman anna al jalaa qaribu. Noonu la mag ñi daan xamle li nga xam ne moom mooy àdduna, ngir rek nga mën koo jéggi. Soo demee ba jéggi ko nag, nga xam ne kon barrage boobu te mooy àdduna moom dañ na fi, dañ na fi. Léegi mu desale yeneen barrage yi nga xam ne moom mooy waxoon na la ñeenti awaiq moo am, àdduna ak yeneen ñett. Léegi nag àdduna bi moo nekk nii, dëddu gi nga koy dëddu nag mooy dëddu gi mën a nekk, waaye am na loo xam ne kenn mënu cee dëddu. Waaw, faw da nga koy kii, mooy li nga xam ne nit ki soxla na ko ci lekk, ci naan, ci bànneexu, ci sëy, ci jigéen, ci doom, ci nangam. Loolu kenn du ci dëddu. Kenn du dëddu ne dootuma takk jabar, wala dootuma lekk, wala dootuma naan, dootuma sol lu baax. Loolu mooy qadrul matlub min ad-dunya ci nit ki mu am ko. Waaw, loolu nag nit ki da ko war a am moom. Leneen la cay yokk nag, leneen la cay yokk, loola la ñuy dëddu, loola la ñuy dëddu. Kon foofu la ñuy yemale benn aiq bi, benn barrage bi. Suñu ñëwee ci beneen dars ba la di ñëw nag, ñu jàng al aiqu thani, te mooy al xalq, mbindeef yi, àdduna ni mu nekkee barrage ci doomu aadama ak nan la koy jéggee. Bii di ñëw nag ñu dugg ci nag mbindeef yi nan lañ nekkee barrage buy dox ci diggante nit ki ak jaam bi ak Yàlla subhanahu wa taala, ak nan lay def ba jéggi mbindeef yi. Du leen daw, waaye am na stratégie bu muy teg pour jéggi mbindeef yépp, ba nga xam ne day jublu boroomam te mbindeef yi duñ ko yàqal doxam bi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci ñëwaat ak yéen ci Minhajul Abidin bu al imam al Ghazali. Di jéggalu ci li ñu ko yeexee def bu koy dabaatal tey, waaye nekkoon ci ay xat-xat yu xaw a tënku rek. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Waxoon nañ ne ñetteelu aqaba bi nga xam ne jaam bi dana ko jéggi ci digganteem ak boroomam, moom la ñuy wax aqabatul awaiq.
Baatu aqaba rek luy gàllankoor la, waaye dafa am yi nga xam ne ñooy gàllankoor jaam bi ci diggante ak boroomam, ñooñu leen tuddee ay awaiq. Awaiq yooyu nag ñeent la ko imaam Ghazali tënk. Ñeent yooyu nag la ci jiitu mooy àdduna. Waxoon nañu àdduna fan nga koy jaar ba mën a jéggi jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Àdduna nag kenn du ko jéggee dëddu ko, waaye danga koy jëfandikoo mu nekk aw waruwaay, waaye doo ko def mu nekk loo xam ne moom moo lay war. Da ngay fexe koo wor tamit, waaye doo ko bàyyi moom mu lay wor. Moom la sëñ Abbas doon wax ne wor ko ca teel, boo ko worul mu wor la, te ku mu wor perte nga gàcce wër la. Léegi nag danga koy def comme na waaja doon wax rek ne nadaru ilayha falamma alimu annaha laysat li xayin watana jaaluha lujjatan wattaxadu saalih al amali fiha sufuna. Ba ñu xoolee àdduna xam ne kii moom du ab fu ñuy dunde, dañoo def lépp mu nekk ak géej, ñu jël àdduna def ko gaal gi nga xam ne moo leen di jéggali géej googu. Kon jàngoon nañ fan lañ koy jaar ba mën a mucc ci moom ba duñu yàqal suñu diggante ak suñu borom. Ñaareelu aiq bi nag, wala ñaareelu pakk bi nga xam ne daf lay gàllankoor wala daf lay gaar ci aqaba bi ñu toll nii, mooy alxalq. Alxalq nag mooy mbindeef yi. Ndeke kon mbindeef dana nekk barrage boo xam ne dafa tee nit ki àgg ci boromam. Waaw, te loolu bari na ci jamono ju nekk nag, waaye ci jamono ji ñu toll nii lay gën a bari. Ndax jamono ju njëkk ja te mooy jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañoo wax ne mbindeef yi nekkuñu woon barrage, ndax lan? Ndax mbindeef yépp seen borom lañ jëmoon, seen borom rek lañ doon wër, kon ñépp mën nañoo ànd. Waaye nag jamono lu muy gën a yàqu, am ñoo xam ne jëmuñu ca borom ba subhaanahu wa taala, te yow danga faa jëm, te yaa yow ak ñoom yéen a bokk nekk ci àdduna bi, kon ñooñu mën nañ laa téye. Ndax jamono ji nga bëggee demee ci jàkka ji, am na koo xam ne jëmu fa te mi ngi la bëgg a seet si, xam ne kooku mi ngi lay baare. Jamono gi ngay woor, am na keneen koo xam ne mën naa ñëw wax loola loo xam ne wax, waaye su fekkoon ñëpp ca borom ba lañ jëm, problème du am. Waaye kañ la nekk ab pakk nag mooy jamono ji jamono yàqoo, nga xam ne yow fi nga jëm ak fi nit ñi jëm bokkut, te yow ak ñoom yéen a bokk fi ngeen dëkk wala yéen a bokk jamono. Imaam Ghazali ne nag aiq boobu nag li lay may sens ci moom mooy nga wéet, maanaam nga wéet bàyyi leen ñoom. Lan moo tax nga war leen a daw mbindeef yi? Lan moo tax nga war leen a daw? Mu ne ñaari mbir moo tax. Bu ci njëkk mooy dañ lay fàbbi wolis jaamu sa borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy li ci njëkk. Fàbbi googu nag nu baree baree bari la. Mën nañoo ñëw mbindeef yi ni nga bëgg a kiwee ci jaamu Yàlla, bëgg a wéet, bëgg tudd sa boroom. Su fekkee ne nit ñi dañuy fréquenté ci yow lu baree baree bari, xam nga dootoo mën a werd yow, dootoo mën a jàng alquran. Yow yaa ngi ci waxtaan yi, yaa ngi ci politique yi, yaa ngi ci wax ju bari ji, yaa ngi ci commentaire yi, yaa ngi ci làmb ja, yaa ngi ca leneen ak leneen ak leneen. Kon ñoom dañ lay gàllankoor ba doo jaamu sa boroom. Léegi nag faaw ngay def la mag ñi daan def, ñu naan diw anamu, ñu ne ibbeegul. Ibbeegul mooy lan? Du caagi ne dafa nekk ci biir di nelaw, waaye dafa tëj buntam di jaamu Yàlla. Loolu mënu cee ñàkk. Naka noonu itam comme guddi gi kenn du ci waxtaan, nga jël guddi gi def ko sa xarit. Yooyu yëpp ay xeeti daw nit ñi la. Di bari looy werde, di bari looy wéet, di bari looy toog di jàng Alxuraan, di bari looy ñàkk jaxasoog nit ñi. Am lenn loo xam ne munta ñàkk nag nga may leen ko ci sa waxtu yow. Loolu lépp ci daw ko la. Ndax lan? Soo leen jegee rek wala nga jaxasoo ak ñoom, dañ lay tee jaamu sa borom. Waaw, ndax comme li ma wax rek, fi nga jëm ak fi nit ñi jëm bokkut. Ñaareelu mbir ma tax Wala mi Imaam Ghazali wax ne moo war a tax nga war a daw nit ñi mooy ñoom nit ñi dañ lay yàqal sa jaamu Yàlla, mën na la ko yàqal sax ciw tagg. Fi nga toog ay nit di la tagg ne yow da nga mën a jaamu Yàlla, da nga sell, da nga nàngam. Loolu ñu wax noonu soo ko yëgee rek mën naa màbbal li nga defoon lépp. Kon ñaari mbir yooyu war naa tax nga war a daw nit ñi. Al imaamul Ghazali nag ne nit ñi nga xam ne ñoo war a daw nit ñi nag ñaari nit lañ. Ñaari nit ñoo war a daw nit ñi. Nit koo xam ne mbindeef yi ci boppam aajowuñ ko, nit ñi waruñu la, maanaam soxlawuñ la, du ci sa xam-xam boo xam ne mënuñu koo ñàkk, ci yow rek lañ ko mën a jànge, du lenn loo xam ne tamit yow rek yaa ko mën a xamle wala yaa ca mën a àtte, wala amul luñ la soxlaa, du ci alal, du ci dara. Kon nit ku mel noonu nga xam ne simple nit nga ci nit ñi rek, kooku nag pour mu daw nit ñi loolu lu yomb lay doon, te loolu sax la war a def nag, ndax wéet gu muy wéet bañ a jaxasoog nit ñi amul lenn lu mu koy yàqal, waaye amul lenn lu muy yàqal nit ñi itam. Mu ne kooku nay bañ a jaxasoog nit ñi lu dul ci àjjuma wala ci jullik mbooloo wala ci tabaski korite wala ci aj wala ci jotaayu xam-xam wala aajo joo xam ne dafa jëm ci wàllum dund joo xam ne mënta ñàkk. Lu dul loolu rek mën na làqatu te saxoo dëkkuwaayam, mu bañ a xam kenn waaye kenn bañ koo xam, lépp rek ngir mu dëgmal boroomam. Ndax su jaxasoog nit ñi ñaar yi ñu waxoon mën na koo dal, ñaar yi ñu waxoon mën na koo dal. Ñaareelu nit ka nag mooy ki nga xam ne moom war naa daw nit ñi, waaye bii nag nit kii nag du mën a daw moom, mooy nit koo xam ne dafa am kàttan ci xam-xam ba nga xam ne nit ñi dañ koo soxla ci seen mbiri diine ngir mu leeral leen dëgg, dàqal leen ay bidaa, mu woo leen ci jëf ju rafet ak wax ju rafet ak lu mel noonu. Ku mel noonu nag kooku moom munta daw nit ñi, waaye faaw mu samp boppam nekk ki nga xam ne moom mooy won jaam ñi wan yoon lañuy jaar jëm seen boroom. Moom mooy dàqal jaam ñi li nga xam ne moom lañ dugal ci diine ji te bokk ci, moom mooy leeralal jaam ñi àtte yi nga xam ne moom la Yàlla wax. Lu mel ne wax ci ñuy wax ne wala xadis bi ñuy wax ne su bidaa feeñee boroom xam-xam bu noppi Yàlla rëbb na la, faw nga jóg leeral. Kon foofu nag boroom xam-xam bi nag warul nekk koo xam ne dafay jóg di làqatu wala muy daw nit ñi, déedéet. Ndax lan? Ndax li mu yor ak li nekk ci moom loolu mooy jariñ jaam ñi. Waaye nag kële nga xam ne moom digganteem ak daw jaam ñi ak ñàkk leen soxla dara doxu ca, kooka moom mën naa daw jaam ñi. Kon ki mënta daw mooy kan? Mooy ki nga xam ne léppam dafay jariñ nit ñi te nit ñi dañ ko soxla te mënuñu ko ñàkk. Kooku nag warta daw, waaye nag war na leen a xamal kemtalaayal kàttanam wala kemtalaayal seen soxla. Waaye nag du 24 heures sur 24 yépp daf ko jaxasoo ak ñoom. Nit ku nekk ci ñun am na heure yoo xam ne daf ko war a wéet ak boroomam. Heure yi lu muy gën a bari jaam bi di gën a jege borom bi. Loolu moo fi indi werd yeeg, jàng Alxuraan yeeg, xisib yeeg, dog yeeg, nawaafil yeeg, yooyu yëpp li ko indi mooy ngir yaatal waxtu wi nga xam ne moom ngay jox sa boroom ak néewal waxtu yi nga xam ne moom ngay jox nit ñi. Imaam Ghazali ne nag nit ki nga xam ne moom nit ñi dañ ko soxla ci wàllu diine ak seen wàllu àdduna, loo xam ne munta ñàkk, te moom mënu leen a daw ndax soxla boobu am, waaye buy jaxasoo ak ñoom it na nekk ci ñaari mbir. La ca njëkk mooy faaw waajooju am muñ gu rëy a rëy ak lewet gu rëy a rëy ak yërmande gu rëy a rëy ak wóolu gu mu wóolu boroomam subhaanahu wa taala ba du nekk di tàllal loxo ci nit ñi. Ñaareel ba mooy mu ànd ak ñoom te du ànd ak ñoom. Maanaam mu ànd ak ñoom te du ànd ak ñoom mooy lan? Mooy dafay nekk ak ñoom waaye léppam ci Yàlla la koy wékk. Maanaam xelam meeg xalaatam meeg léppam ci Yàlla la koy wékk. Dafay mel ne dafay nekk ak ñoom di leen xamal te fekk nekku fa. Waaw.
Di ziyaarante ak nit ñi, waaye ci wàllu Yàlla, maanaam lépp lu muy def daf cay am Yàlla, ci jaamu Yàlla la koy jaare. Même suñ ko ziyaara see dafay di rëyal ngir lan? Ngir Yàlla. Suñu noppee waxuñu ak moom, day profitoo ci loolu ngir jaamu ci Yàlla. Su fekkee ne dañoo nekk ci dëgg, daf leen di jàppale ci dëgg jooja ngir Yàlla. Su fekkee ne dañoo nekk ci caaxaan, dafay wuute ak ñoom ca caaxaan yooya, gàddaay leen ngir Yàlla. Maanaam lépp daf koy def jaamu Yàlla moom. Jaam bi nag noonu la war a doxee ci wàllu lan, noonu la war a doxee ak mbindeef yi. Ku mu seeti tamit seeti la ngir Yàlla, am léppam dafay delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag mooy li nga xam ne dafa aju ci lan, dafa aju ci mbindeef yi. Loolu nag du dogoo daw gi nit ñi war a daw nit ñi, du dogoo ak wala boog du wuute ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ànd leen ak mbooloo mi, aleykum bil jamaa. Ndax jamaa tamit mën naa firi ki nekk ci dëgg rek. Waaw, mooy li waa salafu saalix di wax ne su fekkee ne yow kese yaa nekk ci dëgg, yow yaay jamaa, yow yaay jamaa. Kon nit ki dafa war a fexe ba benn doomu aadama du dox ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala, ak kooka kum manti doon. Loolu la sëñ Abbas doon wax ca Senghor mi ñëw ci heure àjjuma di ko ziyaar si wala di ko seet si comme ab président, fekk ne boobu daanaka àjjuma yi ngoon ci ab taalibi tijaan bu war a xadara, bu doon keneen, bu doon ku woyof, loolu mën na koo fàbbi ba xadara jooja du ko def. Sëñ Abbas ne ko ñu toog ci 2 minute te ñaanalante, ndax taalibi tijaan àjjuma dafa gàtt ci moom. Xam ne loolu président nga koy wax, waxuma la bu doon keneen nag, nga xam ne bu doon julli juróom sax mën na ko faa bàyyi dem defi ko. Kooku nag ki am dogu moom moo mën def loolu, waaw, moo mën def loolu. Kon loolu mooy pakkub wala aiq bi nga xam ne mooy ñaareelu gàllankoor bi gàllankoor nit ki gannaaw àdduna, te mooy mbindeef yi. Ñu yamani foofu nag ba ñëwaat ci beneen jotaay ngir ñu jàngat al aiqu thalith, te mooy seytaane yaakaar naa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.